Ci deuxième partie bi ba tey, sama mbokki tukkikat yi, sunu borom ba doon na leen wax naan: wabtaqi fii ma ataka Allahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Bi kiris amee nag, aaya boobu war nga koo dégg bu baax a baax, aaya boobu, ndax yaakaar naa bu fekkonte ne loo am nga sànni ko ci sam réew mu ñëw di la xaar te kenn lekkalu la ko, soo ñibbisee sam réew di nga xam ne wala tansa nasibaka dunya am na njariñ, da nga xam ne wabtaqi fi ma ataka Allahu daral axira am na njariñ. Yéen sama mbokki tukkat yi, dara du leen jàllale lu dul ngeen am soxna su baax, waaye nag dara du leen jàllale lu dul ngeen am goro yu baax. Goro bu baax nag, su ma ko dee wax, da nga gis jigéen joo xamante ni dina la sëyal, yow ku góor ki baaxoo, waaye mu ne dama koy sëyal ndax yaayam dafa baax wala baayam dafa baax. Ndax sa jëkkër ji baaxoo de, mu ne yii ndeyam ak baayam niñ ma def xàmmeewuma leen ak sama ndey ak sama baay, te ndeyam ak baayam daf maa jàppe, dañ maa jàppe comme doom jiñ sukk jur. Mais léeg-léeg gis jigéen joo xamante ni day ñaan baat tas de, ba waxee mu ne sama jëkkër ji ak a baax, sama jëkkër ji ak am yërmande, ak maa mën a toppatoo, waaye ndeyam ji ay baayam bi, goro yi, ay wujji peccorgo yi, ay njëkk yi, chatatatat, damay daw ba dee, kon nag sonn naa, daal di tas. Danga gis góor goo xamante ni bu ñàkkee jabaram day sant Yàlla, nga ne ko lu tax? Mu ne goro ba, goro ya, ku góor ko wala ku jigéen ko wala góor jigéen ji bu ñu lëkkaloo contre la, doo dem. Waaw, goro yi duñ wax ak ñoom ñu génn ci sëy yi. Waaw, lu tax goro yi sànq seenu ndaw ba mu jeex, bañ ca tolloo ñu raag ba mu naaw, bége ba bége fu dara nekkul? Léegi nag ne seen doom du bége, seen doom day sëy ci ko am alal. Lii moo tax ndekete jigéen ñi di cagatu ci mbedd mi. Lii moo tax jigéen ñi di jooy jooy xol naan ak maa bëgg sama jëkkër, mais sama yaay moyu moo ma sëy ak moom, ak maa bëgg sama jëkkër, mais sama baay bëgg ko. Ah, parce que baay ak yaay ñoom ñooy sëy. Sëriñ si mën nañoo fas, mën nañoo fecc, mais mënuñoo régler sëy bu am lëj-lëj ci biir. Ndeysaan, moo tax ma yërëm jigéen ñi, parce que góor lu ne jig na ko, mën naa takk 40 jabar, problème amu ci, mais jigéen sëy tas, sëy tas, sëy tas, baaxul. Yéen sama mbokki tukkikat yi, crise am na, yërlu leen seeni goro, bu ñu baaxee da ngeen xam, suñu baaxut da ngeen xam. Parce que ku la ci jàppoon, ku la ci jàppoon jàpp la ci tukki gi, nga xam yaa ngi yónnee, di yónnee ba crise am, di nga xam ba xam pot bi day dellu ci ndaali wala déet. Boo wutul la ma daloon baadu la dal, ñu ne ko fayal bisu dimanche, boo fayee bisu dimanche ku la fay li dee baa meloo ne li ma dal, nga xam ne sa soxna bëgg na laa sëyal, mais ndeyam ak baayam bëgguñu la, duñ la mas a sëyal. Yéen sama mbokki tukkikat yi, moment bii ñu toll ci ngeen war a jóg taxaw seetlu, xam fi ngeen di teg seen tànk, ngeen xulli seeni bët, ubbi seeni nopp, ubbi seeni bët, jëfandikoo seen xel ak seen xol, ngeen xool ba xam nag ñi leen bëgg ñooy ñan. Ku ci am mag ju baax ju la bëgg da nga ko xam, rakk ju baax ju la bëgg da nga ko xam, yaay ju la bëgg, baay bu la bëgg, soxna su la bëgg, goro bu la bëgg, sëriñ bu la bëgg. Ci crise bii ñuy wax virus Ebola, virus Véronique, xawma nu mu tudd, ci ngeen koy xam. Mbokk yi, yéen sama mbokki tukkat yi, Baye Mbacke Madina Lo seen avocat mi ngi leen di fàttali seen bopp, jóg leen taxaw, wabtaqi fii ma ataka Allahu daral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.